Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare waat bu baax, di leen ñaanal jàmm, tey ñaan Yàlla sunu Boroom wàcce ci réew mi jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem kilifa diine yépp. Tey ñaan mbooleem li nga xam ne moom la yéene ci réew mi, Yàlla sunu Boroom defal ko ko ci barkeb Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim. Bu ko defee nag, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bi muy jataay bu am solo, di plateau spécial waajtaay màggal Tuuba, waaye ñu ci faral di dalal boroomi xam-xam, waaye di ci dalal ñoo xam ne it ay kàddu yu am solo la ñuy yëkkati, waaye di ko digtal li nga xam ne mooy murid yi, di ko indil ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi nga xam ne ñoo bëgg a jariñu ci diine, rawatina kii nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag ñu indi woon thème yu am solo, sunu gan yu tedd yi, sëñ Xaadim Ngom, sëriñ Fallou Youm, dinañ leen jox kenn ku ne nuyoog ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy bàyyi xel ci Xidma TV. Kon ñu indi woon thème yu am solo yoo xam ne moom lañ fas yéene waxtaane. Bi ci njëkk mooy kan mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bi ci topp mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim taxawaayam ci nit ñi, ci mbindeef yëpp, ak nan la jariñe mbindeef yëpp. Bi ci topp mooy nan lan mën a jariñoo ci li nga xam ne mu ci ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bi ci topp mooy maanaam yërmande ji nga xam ne ëmbal na ko mbooleem yërmande ñi nga xam ne ëmbal na ko mbooleem mbindeef yëpp. Bu ci nekk dinañ ci ñëw leeral ko ba ñi nga xam ne yéen ñoo ñuy bàyyi xel gën cee mën a jariñu bu baax a baax. Kon duñ def lu may jox sunu gan ñi ñu nuyoo ak yéen, présenté wu. Bu ko defee ñu doog a jàll ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Kon dañuy jox sëñ Xaadim, bu defee mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci Xidma TV. Barke Borom Tuubaa.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen ko baal. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàgg fi lool ba li mu naa la liggéeyal maam ju tedd ji mu defee ko nu kawe njortam. Noonu na lañ koy ñaale mbooleem kilifa diine yëpp, suñu borom yàggal leen fi ba li ñu yéene liggéeyal ci toolub islam bi ñu defee ko nu kawe seen njort. Di ziar bu baax a baax kilifa kër gi di sëñ Mbay Sylla, di ko ñaanal suñu borom gën fee yàggal suñ kanam. Wante noonu lañ koy ñaanalee ak di ziar jëwriñu liggéey bi di sëñ Modou Diop, di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal ba li mu naa liggéey ci daara ji mu defee ko nu kawe njortam. Di ziar mbooleem jataay bi yëpp rek, jëwriñ yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, jëwriñ secteur yëpp di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di ziar bu baax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre Xidma TV, di leen ziar bu baax a baax ñoom it. Di sant bu baax ci jataay bi, di ñaan suñu borom dimbali ñu ba lépp lu ñu fi fas yéene yëkkati rek mu nekk kàddu njariñ, fas yéene kaa def liggéey Sëñ Tuubaa. Kon bisimilah barke.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Ngom. Kon bu ko defee dañuy jàll ci nga xam ne mooy sëriñ Fallou Youm, moom itam mu présenté wu, nuyoon teeg ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi. Barke Borom Tuubaa.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ak a sëmmal sang bu sedd bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi santaat bu baax suñu yaakaar tey ak ëllëg, Seyxuna Ahmadul Xadim, di jiital nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa Bachiru, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi ak xalifatu Baay Faal yëpp, di ñaanal kilifa daara ji ji Sëriñ Mbay Sylla, ñaanal suñu borom guddal fanam, wéri ay cëram, ak jëriñ daara Sëriñ Mu Jóob. Di am contentement bu baax ci dalal gi ñu dalal fii, di profité nuyu waa daara ji ak mbooloo ñi fekkee jotaay bi yëpp. Di am contentement bu baax ci daje bi, ndax daje la boo xam ne bu ñu yaakaar ngeen ne lool. Ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu fi wax rek suñu borom barkeel ko, may ñu ab dégg, gannaaw dégg mu may ñu ab topp. Kon xam naa dañuy gàttal foofu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Mahamadul Fadal, jërëjëf sëñ Cheikhouna, sëñ Xaadim Ngom. Sant nan bu baax ci kàddu yi nga xam ne noonu ngeen nuyoo li nga xam ne mooy mbooloo mi ak ñi ñuy bàyyi xel. Waaye di leen wax rek mbokk taalibe yi, ñoo ngi fii ci daara Xidmatul Xadim ci kër Serigne Saliou Mbacké gi nekk fii ci Mbawor gi. Waaye di leen wax ne jataay bii ngeen di bàyyi xel mooy jataay bi nga xam ne fas yéene nan koo amal saa su ne fii ba ñuy nekk ci màggal gi, saa su ne waajtaayu màggal ak mbooleem borom xam-xam fu mu nekk rek am nañ yéene séq ak ñoom jataay bi ba lay ruuse ci ñoom njariñ loolee mën a saawaan ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy dongay Serigne Touba yëpp, ñu mën cee waaj màggal gi bu baax a baax ci fànn yëpp. Ñoo ngi ñaan nag niñ ko yéenee, yàlla na nu ko Yàlla sunu boom defal ñu àggalee ko ñoon mu lu kawe suñ jot. Kon bu ko defee dañuy daal di tàbbi ci li nga xam ne mooy waxtaan bi, muy thème yi nga xam ne indi woon nañ ko, muy thème yu am solo waaye bari lool ay njëriñ. Ñu leen di wax ne rek yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, kenn ku nekk nay bàyyi xel ñi nga xam ne mooy thème yi ñu indi, ndax thème bu ci nekk doon na loo xam ne ku ko xam ci sëriñ bi rek mën nga cee jariñoo, waaye ku ci xamutit, ku ko ci xamutit te tey dund ci sëriñ bi it mën ngaa yàgg lool sonn ci coono boo xam ne boo ko xamoon mooy gën ñàkk gee bañ a xam. Kon dañuy tàmbalee ci point bi ci njëkk, nga xam ne kan mooy Sëriñ Touba Seyxul Xadim, kan mooy Sëriñ Touba Seyxul Xadim. Kon tomb boobu sëñ Xaadim la ñuy jox mu indil ñu ci lu am solo, indil ñu ci njariñ. Bu ko defee ñoo ngi wax mbokki taalibe yëpp rek, foofu waay nekk rek na teewlu. Bu ko defee xam ne njariñ yu am solo la, te it sëriñ bi bala nga koo liggéeyal da nga koo xam. Kon nag suñ ko xamee ci la ñuy mën a jariñu bu baax. Kon sëñ Xaadim, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëñ Mbaye, ñu ngi santaat bu baax a baax ci laaj bu am solo boobu, muy kan mooy Sëriñ Touba. Ndax defe naa ne buñ ne dañuy waxtaanee njariñu Sëriñ Touba ci mbindeef yi, balaa dara xew wala ñoo xamal ki jariñ mooy kan. Buñ ne xamale Sëriñ Touba nag moom ci zahir moo tax ñuy wax, ndax Sëriñ Touba moom boromam mi ko sàkk rek moo ko mën a xam. Kon buñ bëggee leeral kat kan mooy Sëriñ Touba ci zahir, laataa ñoo tàmbali fenn dañuy leeral njëkk feeñu sëriñ bi. Ndax laataa sëriñ bi di feeñ ci zahir dafa am loo xam ne moo nekkoon ci jamono ji, muy jamono joo xam ne ju doyoon waar la lool, muy jamonoy nguur, jamonoy ndamu, jamono joo xam ne jamonoy naxaate la woon, jamono joo xam ne jamonoy jaayante doole moo fi nekkoon, jamono joo xam ne te ne alxuraan mi ngi fi woon, wante daawuñ ko jàng niñ ko war a jàngee, daanañ ko wattu di ko mokkal, wante dañ ci daan def ay bidaa, di ci njabarante ak di xeex. Loolu moo fi newoon. Jamono la joo xamante ne it xam-xam nekkoon na fi, wante daawuñ ko jàng ngir Yàlla, nit ñi dañ ko daan sàkku di ko jàng ngir daraja. Loolu mooy li nga xam ne moo fi newoon. Loolu tax sëñ Moussa Ka di ko junj ci Jazaaw Sakuur naan al islam di jooy yëkkat ba xëy ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xas di li wajhillaahi gaag ak i fóore faf di jaanillaahi. Loolu mooy wane ne jamono joo xamante ne jamono ju islaam maam wàccoon la, jamono joo xam ne Islaam mi ngi fi woon, wante gaa ñi xamaguñ ko woon, xamaguñ woon seen borom. Nguur moo fa newoon, ndax li gënoon a rëy jamono jooju mooy doon buur, wala nga nekk xaritu buur, wala nga xam sax ku xam buur. Loolu moo nekkoon daraja jamono jooju, wala nekkoon ab xaadi muy àttekat. Boo ko amoon jamono yooyu, boo si amoon dara rek, say mbir jàpp nga ne baax na. Waaye it jamono joo xamante ne nasaraan si amoon nañ fi doole lool ba nootoon àdduna bi, maam amoon fi doole lool ba nit ñi ragal leen ragal goo xam ne àggoon nañ si ku gis ab tubaab sax day daw. Moom la sëñ bi di junj naan wa minhum man inna nasaara yaxsibuhu min malaa'ikil Rahmaan. Muy demoon nañ ba àgg si ku gis ab tubaab sax maam jàppee leen ay malaaka, bu leen gisee dañuy daw ngir ragal leen. Loolu mooy li nga xam ne mooy njëkk feeñu sëñ bi, loolu la sëñ bi fekk si jamono. Bu ñëwee nag ci histoire ci sëñ bi feeñu jamono, mi ngi feeñ ci Mbàkke Bawal, ci li nga xam ne mooy li gën a siiw ci bindkat liñ indi, muy feeñ Mbàkke Bawal. Waaye fan ci Mbàkke Bawal nag xëy na buñ ci duggee dina am xilaaf, waaye li gën a wér mooy sëñ bi moom mi ngi feeñ ci Mbàkke Bawal ci atum 1270 ci gàddaay. Moom la ñuy wax ama sharaa, moom la waykat bi naan xad wulidal xadiimu xad man xad sharaa sariatul muxtaari ama sharaa. Sharaa mooy taxawee 1270 ci gàddaay gi. Moom la sëñ bi feeñ jamono ci bërëb bu ñuy wax, ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal. Bu dee ci wàll mooy tollee ci wàllu tubaab, atum tubaab 1853, wante boobu tamit am na ci ak wuute, ndax ñenn ñi nee nañ 1851 ba 1854, jamono boobu lañ ko tënk, waaye loolu taxul mu am njariñ. Li ëpp solo mooy sëñ bi daal mi ngi feeñ ci 1270 ci gàddaay gi, loolu moo ëpp solo. Bu ñëwee ci bis bi nga xam ne moom la gën a àdduna, sëñ Abdourahmane Lo moom indi na ko ne mi ngi tolleeg ci altine 15 ci baraxlu muy Saxbaan, moom la sëñ bi gane àdduna ci zahir. Buñ duggee ci ay waajuram, comme ni nga ko xamee rek, ci waajuram bu góor muy ñu koy wax Sëriñ Mor Anta Sali, nekkoon jàngalkatu alxuraan bu mag a mag. Moom waajuram bu góor ñu ko doon wax maam Habiballah. Maam Habiballah moomu waajuram góor ñu koy wax Mouhamadul Kabir. Mouhamadul Kabir waajuram góor ñu koy wax maam Habiballah mu mag ma, moom la ñuy wax maam Maharam. Moom moo sanc Mbàkke Bawol ci atum 1192 ci gàddaay gi. Buñ jógee ci ay waajuram yu jigéen, muy soxna Jaariyatullaahi Buso mooy waajuram wu jigéen. Moom soxna Mariama Bousso la tuddoon, waaye te jaamu yàllaam gum daan def moo taxoon ñu dem ba koy dàkkantale Jaariyatullah, soxna Jaariyatullah, muy ab dëkkaaleeg yàlla. Moom askanam, moom soxna Jaariyatu mi ngi bokk ci tukulóor yi nekkoon dëkk bu ñuy wax Ngoleer, ci Fuuta Tooro la nekk. Moom buñ toppee askanam day nekk sërif, moom soxna Jaariyatullaahi Buso, ndax day dem ba ci Seyduna Xasan mi nga xam ne doom la ci Seyduna Aliyin karamahullahu wajha. Kon lii mooy li nga xam ne mooy jaar-jaar fi nga xam ne Sëñ Tuubaa suñu borom jaaral na ko fa ci wàllu waajuram ci zaahir. Buñ duggee nag ci wàllum njàngam, dinañ ne sëñ bu mag bi moom kenn takkul ne at sàngam la tàmbalee jàng, wante li gën a wér moom mooy ku teel a jàng la, ndax bi muy mokkal alxuraan wala boog bi muy jël wirdul xaadir mi ngi am 12 at, te boobu fekk na mu nekk xaafisul xuraan, mokkal na alxuraan jamono jooju. Kon mën naa takk ne sëñ bi ku teel a jàng la. Buñ duggee ci ñi ko jàngal, nijaayam lenqe gu ñuy wax sëriñ Mbusoobe moom moo ko dalal alxuraan, moo ko jàngal, wante da kaa jàngal lu néew tuuti rek jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu moo nekkoon nijaay lenqe soxna Jaaratullaahi Buso. Moom da daan faral jamonoy noor la daan nekk Mbàkke Bawol, jamonoy nawet muy nekk Jolof. Moom moo jàngal sëñ bu mag bi ba mu toll ci xisbu la tajidanna ashadda naas. Bi mu ko jàngalee ba mu toll foofu ci la tafsir moomu wàcc liggéey, suñ boroom moom ko. Bi mu ko moomee Ci la Sëriñ Touba dellusiwaat ci baayam Sëriñ Momar Anta Saly, boobu mi ngi nekk Saalum, mu continuer fa am njàngam. Mu jàng fa xeetu xam-xam yu bëree bëri, toppaat alxuraan ji bu baax, xeetu fànn xam-xam yu bëri mu jàng ko ci baayam jamono jooju. Ndax baayam jàngalekatu alxuraan bu mag la woon. Fi mu nekkoon, penc mi mu nekkoon moom daara la woon, nit ñi daan laxas di ñëw fa di jàng si. Mu nekk fa di jàng ak di jàppale waajuram woowu ci njàngale mi. Jamono yooyu yëpp nag ñuy wax sëñ bi ci zaahir maam tutànk la jamono boobu ci zaahir. Waaye jamono jooju boobu daana fekk sëñ bi di tàmbalee taalif, di bind, di yóbbul benn borom xam bu mag bu ñuy wax Xaadima Jaxate Kala. Daan tàmbali di taalif di ko yóbbul, mu koy toppal. Wante dafa dem ba mujj gi xaadi moomu nankaan del indi may mokkal, nga xam ne boobu rek sëñ bi raw na ko moom, raw na xaadi moomu, te ab xaadi la woon bu mag a mag. Ci histoire it sëñ bi moom mësta laxas yi di jàngi, ndax maam fi mu nekkoon ci pencu baayam la nit ñi daan ñëw di jàng si, sàkku si xam-xam. Mu nekk ci jàng moomu ak di jàppale baayam ci jàngale mi. Nekkoon koo xam ne ku farlu woon, li ñu wax ne ku farlu la woon, ku neexoon xel lool, ku fonkoon xam-xam. Ba àggoon ci ndongo yi nga xam ne sëñ Maam Mor Anta Sali daana leen jàngal, mujj gi dañuy gën a xemmem sëñ bi ci sëñ Maam Mor, ndax maam li mu leeroon ak làmmiñ, li mu leeroon làmmiñ ba ndongo yi maam dañoon gën a bëgg sëñ bi jëlal leen jëlee bind ko sëñ Maam Mor, ndax dañ ne sëñ Maam Mor dafa baroon lool ba mu àggoon ci sëñ bi moom neexu làmmiñam moo taxoon maam ndongo yi di ñëw ci moom. Baayam xamoon loolu, teeloon xam maam kéemtaan googu, daana tax sax sëñ bi ñi ngi nettali ne maanaam daana sëñ Maam Mor daanaka sax bind yoo xam ne sax ki ko war a jël, maam ñi ko war a jàng sax ak seeguñu, waaye day xam ne ak neex xelam mu sako ngir bu ñu xëyee sëñ bi mën kaa jàngal ñu war a jël bind yi. Te boobu si zaaxir sëñ bi tollagul foofu. Wante it ci jamono jooju ci la tàmbalee taalif yenn téere xam-xam yu mag yi nga xam ne moom da nga leen di ñi xam ne yi gën a siw, lu mel ne Mawaahibul Xuduus. Jamono boobu ci la ko sëñ bi taalif ba muy nekk ci daara ji, ci zaaxir nekk tu tànk, nga xam ne mi ngi ci roy Umul Barahim, ba nga xam ne sëñ Maamoor sax nee nañ jàngal na ko ñaari doomam ci jamono jooju, ku ñuy wax Serigne Cheikh Thioro Mbacke ak Serigne Afia Mbacke. Sëñ Maamoor jàngal na leen Mawaahibul Xuduus boobu nga xam ne sëñ bi jamono jooju la ko taalif. Ci jamono jooju itam ci la taalif al Jawharu Nafis, téere Jawharu Nafis boobu ci la ko taalifan, ak Mulaynu Sudur. Masaalikul Jinaan moom mi ngi ko taalif Mbàkke Bawal. Ginnaaw loolu it daana faral di dem ci fu ñuy wax ñaaji, ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadaali, daan fa jàng xeetu xam-xam yi ñuy wax bayaan ak mantiq. Jamono ji yëpp nag sëñ bi li muy wane kéemtaan lépp mi ngi tolloon ci jàng ak jàngale ak jëfe xam-xam ak taalif. Li muy yéem yéeme lépp loolu foofu la tolloon, wanegul woon dara muy lu du topp waajuram, déggal ko ak di ko jàppale ci njàngale mi ak jàng mi ak di taalif, tàmbalee doon taalif. Ba ni waajuram wu góor suñ boroom moom ko, ci bi nga xamee ne suñ boroom moom na waajuram wu góor ci atum 1880 ci gàddaay gi, tolloog muharram muy 1300 ci muharram, tolloog ci atum tubaab 1880, ci la ka suñ boroom moom Maam Mor Anta Sali. Laata moo nelaw nag ci la sanc Mbàkke Kajoor, waaye yàggu fa, 2 at la fa am rek daal di nelaw moom sëñ Maam Mor. Ginnaaw ba mu nelawee nag ñu toppatoo ko, yóbbu ko, denc ko Déqale, ci li sëriñ Mouhamadul Amin Diop wax. Ku ñuy wax Tayba Mouhamad Ndumbe Mar Silla moom moo ko toppatoo, jullee ko moom sëriñ Maam Mor. Ba mu ko jullee ba noppi ci la sant jataay ba bu baax a baax, nuyu leen, jaale leen, daal di woolu sëñ mag bi ne ko Cheikh Amadou Bamba jegesil. Waaye sëñ bi dafa nekkoon ko amoon ni teggin lool, ndax nit ñi fa nekk mu bañ leen a Jéggi jàll. Mu ne ko maa ngi dégg. Mu ne ko damaa bëgg buñ jógee fii ñu ànd jaar ci Lat Joor, buñ fa jaaree nga fasante moom kóllëre ni sa baay fasante woon ak moom kóllëre, loolu dana baax ci yow. Bi mu ko waxee sëñ mag bi, sëñ mag bi ci tegginam mu daal di si rafetlu lool kàddu yi, daan ne ko waaye man de dem ci këri buur ngir àdduna moom dara jaraluma ko. Bi mu ko waxee loolu nag mbir am, ñi nekkoon ci jotaay bi yëpp jaaxle, ndax loolu moom xamewuñ ko woon ci jamono jooju. Ndax ni ñu koy waxee ci njëlbeen rek, jamono joo xamante ne maanaam nguur moom moo nekkoon daraja wala nga xamante woon ak buur. Sëñ bi nag ñu jox ko opportunité boobu mu gàntal ko, ñëpp jaaxle. Ñi nekkoon ci jotaay bi tàmbalee di jàmbat naan kii moom lu ko dal, ñenn ñi ne kii de dafa dof, kii moom wérul, ànd xelam. Moo taxoon mu taalif xasida xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla maaxiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Loolu mooy nit ñi de ñi ngi naan man ma dem fëgg ci bunti buur yi ngir bu ëllëgee lépp lu ma bëgg dinaa ko am jamono ju ne. Man leen man de sama borom doyloo naa ko te doy na ma, te sa duma sàkku lu dul xam-xam ak diine, ragaluma ku dul sama boroom, yaakaaruma ku dul sama boroom, su ma soxlaa moo ma koy fajal. Jamono boobu nag la nit ñi tàmbalee jaaxle ci mbiri sëñ bi, ndax gis nañ ne kii kat lim indi yoon bi mu fas yéene indi moom bokkut ak li fi nekkoon. Ñëpp tàmbalee jaaxle. Si la sëñ bi tàmbalee wane foofu la tàmbalee wane aw yoon ne kat moom dafa fas yéene dindi li fi nekkoon, leneen lu yees fas yéene ñëw. Ci la tàmbalee nag ba sëñ ba waajuram woowu nelawee la tàmbali ba tey nekkaat ci jàngale mi ba ci atum 1302 ci gàddaay gi, ci yor-yoru aljuma ci la ko ndigal li ñëwee nag, ndigal li nga xam ne moo bàyyeekoo ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy bi mu koy wax na ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat, ne ko na nga yar ñi nga àndal, da nga leen di yar ci maanaam topp Yàlla ci himma, waaye bu leen yar ci jàng ak jàngale kese. Ci la sëñ bi wootee wooteem boobu daan ne képp koo xam ne li ma bëgg moom nga bëgg, ndigal kat dama bàyyi ko fa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne ma yar sama gaañi ci topp Yàlla te bañ leen a yar ci jàngum kese. Képp koo xam ne jàngum kese moo la fi indi woon, mën nga dem ci keneen ku la ko defal. Loolu mooy soqi yooni murit, si la yoonu murit tàmbalee. Nga xam naa te mën nañu wax ñeent ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi njëkk toog ñoom, muy ko mel ne Serigne Dame Abdourahmane Lo, Serigne Massamba Diop, Serigne Adama Gueye ak Serigne Darou Hassan Ndiaye. Ci lañ toogee, ci la liggéeyu sëñ bi tàmbali, mu tàmbali tarbiya ndongo yi, yoonu murid tàmbali. Kon xam naa loolu mooy ci gàttal ci maam jaar-jaaru sëñ bi ba yeneen question ñëw incha allah.
Jërëjëf sëñ Khadim, am na solo lool. Defe naa ne téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci Xidma TV dégg nañ lu am solo ak it loo xam ne lu am solo ci sëriñ bi ak lu baax xam lool ak loo xam ne it maanaam lu baree bari loo xam ne feeñ na ci waxtaan wi ak it thème bi nga xam ne indi nga ko ci sëriñ bi ak li nga xam ne mooy ak tàmbalim ak kan mooy sëriñ bi. Kon loolu rek ni mu ko waxee rek nga xam ne nga gis ci ne maanaam sëriñ bi moom lim fi fekkoon ak it ni nga xamee ne moom la tubaab bi natt noote woon àdduna dam ba mu ñëwee rek daanaka moo dagg jéng yooyu yëpp. Nga xam ne boo gisee Maam Moussa Ka la muy wax ca téere ba di wax ne bu du woon ak demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dëgg safeeri foofu ànd ak nasaraanu, yii doomi soxna daal di sampi daara te donga yaak jigéen ñi mel nam saara. Ni mu ko waxee rek nga xam ne booba mokkal amoon na fi, xam-xam ma ngi fi woon, waaye lan moo taxoon ñu daan jàng xam-xam ak booba xam-xam nga xam ne nit bu ko masaana mokkal daanaka dañ naan doomi diw mokkal na alxuraan, daanaka ñu koy di def yëfi ceddoog yeneen xeet ak yooyu Daanaka genre biddaa daal. Te loolu lépp kon nag maanaam nga xam ne lépp rek dafa dellusiwaat ci maanaam sëriñ bi yeesal gu mu yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a jóg. Waaw, kon nag dañuy ñëw ci sëñ Fallou mu moom itam mu indil ñu tomb ba ca des, di tomb bu am solo boo xam ne it dana tax ñu mel ne sama classe gi nga xam ne am nañ yéene dox ci liggéey bi, waaye tamit maanaam sëriñ bi xam kan kan la, ginnaaw boo xamee kan la ba noppi, waaye xam lan moo ko taxoon a jóg, lu baax la, dina tax nga xam fi ngay teg seen tànk. Kon dañuy jox Cheikh Mouhamadou Fadal, bu ko defee mu dikkal ñu foofu. Bisimilah sëñ Fallou.
Macha Allah, jërëjëf di sëñ Mbay, question am na solo lool, yal na Yàlla barkeel. Xam naa ni nga ko waxee rek, sëriñ bi nit ki bala ngay mën a jariñ si moom dëgg-dëgg, faaw nga xam moom li ko taxoon a jóg. Mel na ni Sëñ Xaadim am na lu mu ci jot a andi ci circonstance yi mu ñëw, jamono yi mu ñëw ak li mu fi fekkoon. Mu mel ni sëriñ bi dafa ñëw ci jamono joo xamante ne jamono ju jaxasoo la woon lool, jamono ju lëndëm, jamono joo xamante ne kenn xamul fooy aw, kenn xamul fooy teg si tànk. Loolu boo xoolee ni mu ko waxee ci téeram ba ne léegi jamono bi xam fooy aw jafe na, ndax li yenent bi nekkoon kenn xamatu ko, ndax réer gu métti. Saxaaba yu doon wa yenent yi ñoom it kenn xamatu seenu jaarwaay, seenu jeex ngir réer gu métti. Sëriñ si leen wut woon ñoom it réer gu métti tax na kenn xamatu seenu jeexit. Kon moom ci jamono jooju la ñëwee, muy jamono ji nga xamante ne jamono lëndëm la, jamono joo xam ne naka jekk lu baax mu ngi fi woon, waaye xamuñu woon naka la ñuy def ba mën ko utiliser ba mën noo jariñ. Xam ne sëriñ ci kon ci jamono jooju la ñëw, nga xam ne moom bu boppam ba mu ñëwee dafa xam ne ñëw gi mu ñëw kat lenn taxul lu dul ñett yi dong, mooy jaamu Yàlla, liggéey Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye ak jariñ jaamu Yàlla yi. Ñett yi moo tax sëriñ bi ñëw, mooy Abdullahi wa xadima rasulihi wa manaafiu jamiil wara. Te yaakaar naa loolu ñu bëgg a waxtaane. Nga xam ne Yonent bi alayhi salaam dafa wax ci xadis ba ne bépp 100 at suñu boroom subhaanahu wa taala dana wàccee koo xamante ab waliyu boo xamante ne ku ñuy wax ab mujaddid mooy ñëw di yeesal ci sama sunna. Te loolu boo xoolee moom wax na ko, ndax sëriñ bi kenn mënu koo layal dara, ndax léppam da koo bind bàyyi fi. Dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu garra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir yeesal si diina gi nga xamante ne mooy diine islam, te mooy diine ji nga xamante moo la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëlewe suñu borom andil ñu ko. Mu ñëw nag, ndax comme ni mu waxee ne bokk na ci kéemtaanu doomu Abdullahi, te mooy Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne suñu borom defal na ko ko ba keroog bis penc, mooy saa su ne suñu borom du deñ di wàccee ay wàllu yoo xamante ne ñooy leeral suuf si ba keroog yawmal xiyaam. Ba tey ay wàllu yoo xamante ne du ñu dëñ di ñoŋal sama sunna si ci biddaa. Mu ne Yonent bi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko bégaloon ci aaya ba ne fastax bi ma tumaru wa a'rid anil mushrikin, ne ko béralal liñ la yónni ca kaw te nga dëddu ñi nga xamante ne dañu bokkaale. Mu ne Yonent boobu si boppam moo bégal suñ Tuubaa ba tey ci aaya boobu di bi fastan ne ko xul bi lusi wooteel xamala nit ñi kat ne suñu borom nee na ko yow kat ab wéeruwaay nga, dangaa war a génn wane sa bopp, ndax yow yaay njariñal jaam bi nga xam ne suñu borom, yow yaay njariñal jaam bi nga xam ne suñu borom da koo wàccee ci ñoom, nga nekk ab yërmande boo xamante ne danga leen war a tàggat jëm leen si yoon suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne bu njëkk li fi amoon mooy jàng ak jàngale rek se la doon nawee, ku fu mësaan naw si njàng ak jàngale rek. Sëñ bi ba mu ñëwee, comme ni ko sëñ bi juddoo, ni ko sëñ bi junjee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi daas faqat, ne ko sa donga yi nga àndal bu leen yar ci jàng ak jàngale rek, na nga leen def si ñoom himma. Himma bu ñu ko waxee mooy sekkereb ki àgg si Yàlla, sam ki nga koy samp si xolub ki àggul ki mu mën a àgg, dox si diggante moom lépp loo xamante ne day tax du mën ak boroomam, waaye takkaayal ko lépp loo xamante day tax mu mën ak boroomam. Ndax ni mu ko waxee si bayit ba ne suñu Yonent bi alayhi salaatu salaam da koo defal li ñuy wax taxliya ak taxliya. Taxliya bu ñu ko waxee mooy génne mboolem jikko yoo xamante ne day tax doo mën ak sa borom. Taxliya mooy def ci yow jikko yi tax nga mën ak sa borom ba tax nga mën a àgg si moom. Gannaaw ba ko suñu borom, ba ko Yonent bi alayhi salaatu salaam defee loolu ba pare, da koo jox ndigal na ko wooteel nit ñi ñëw wéetu ci yow. Gannaaw ba mu ñëwee nag, nga xam ne Li mu fi fekk mooy jàng ak jàngale si la tàmbale woon. Ba mu defee jàng ak jàngale ba ko ndigale dab, mu daal di woote comme wooteem bu mag boobu ba ñu baree bari dem, comme ni ko sëñ Xaadim waxee, du aajo ñu si jaaraat. Waaye dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen fi des, maa leen di dénk ngeen xam seen attey yu mu tamit ay pas-pas mu mel ne ay attey laab ak pas-pas tawxiid ak fiqh ak tasawuf. Bi mu waxee loolu dane waaye man sama jëmm maa leen warlul ay téere yoo xamante ne dinaa ko taalif, te lépp loolu war a xam rek danaa ko ci def, comme moom def na ko ci. Nga xam ne kon sëriñ bi ba mu ñëwee daa wane ab yoon, mu wax ne zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Nga xam ne li ko taxoon a ñëw bu si dikkaatee day mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo càkk ci suñu borom subhaanahu wa taala ci moom mu ñëw nekk ak liggéeykatam. Moo tax mu wax ne raama rasulillahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdallahi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo sàkk suñu borom subhaanahu wa taala ci man ma ñëw nekk ak liggéeykatam. Ndax moom wax na ni sama dëkk suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam moo namoon sa ëzal ci ma ñëw di ram sama waa xeet. Ba tey mu ne képp koo xamante ne ajuwul si man dana jaari safara, donte ab diira sax dana fa jaar, bu waree dem àjjana tamit dana fa jaar. Nga xam ne kon sëñ bi dikkam gi mu dëkk moo tax ñu mën a mucc si loolu. Nga xam ne tubaab yi ba ñëwee xeex ak ñi fi njëkkoon ci sëñ bi ba nox leen ba dominer leen ba coloniser Sénégal, dañoo bëggoon ñoom it diina ji nekkoon ñu fexe ba ñiy juddu seen ginnaaw amee diina ju mel noonu, mooy diine nasaraan. Waaye sëriñ moom bu ñëwee circonstance boobu la ñëw. Kon li ko taxoon a jóg mooy jëlee fi li fi tubaab bi samp, ànd fi li nga xamante ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ab jaamam mel ba ëllëg bu delloo si boromam mën a mucc. Kon xam naa dañuy gàttal foofu rek ndax waxtu wee yooyu.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Fadal, kàddu yi gàtt na waaye am na solo lool. Xam naa nag mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, fi mu ko daggee moom doon na loo xam ne daanaka kenn ku ne ci yéen gis ñu leen, waaye kenn ku ne ci yéen wax dëgg Yàlla xol baa ngay jóg. Ndax ab murit boo tàmbalee ci sëriñ bi ba tàmbali koo jariñ ba noppi ba mosal ko lu mel nii daat koy daggaat, dana doon lu yéeme lool. Waaye ñu xam ne rek li duuf ci nag wi daa xajul cin li, te fi mu ne dañuy njëkkanteeg waxtu wi. Moo tax daanaka Maodo bi indaal bi indi woon, suñ bëggee lépp ñu indi ko rek daanaka dina am noo xam ne dina xaw a am nu muy demee. Waaye lépp rek ñoo ngi leen koy jégalu bu baax a baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Xidma TV. Waaye ba tey rek dégg nga ci kàddoom yi ni nga xam ne sëriñ bi kon nga xam ne doon na koo xam ne ginnaaw bu nu xamee kan mooy Sëriñ Touba, waaye ginnaaw tamit ban xamee lan moo ko taxoon a jóg. Loolu mooy li nga xam ne moo taxoon a jóg Serigne Touba. Cheikh Mouhamadou Fadal indi na ko ni nga Serigne Khadim indee kan mooy Serigne Touba, waaye lan moo ko taxoon a jóg. Kon ba tey beneen bi ci toppit lu am solo la, Serigne Touba Seyxul Xadim ni mu jariñe mbindeef yi, njariñam ci mbindeef yi ak mbindeef yi nan lan war a jariñoo ci moom. Ginnaaw bu ñu xamee li mu jariñ mbindeef yi ba noppi, loolee nag dinañu yombal sunu dox, ñu itam ñu xam fan la ñu mën a tegaat sunu tànk. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Xaadim, bu ko defee mu dikkal ñu ci ñu njëkkanteeg waxtu wi. Barke Borom Tuubaa.
Ok, alhamdulilah sëñ Mbay, ñi ngi santaat bu baax a baax ci question bu am solo boobu, di jaajëfal bu baax sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu mu leeral ci lan moo taxoon a ñëw sëñ bi, nga xam ne da ngaa faram-fàcce boo xam ne moom ñi ma si tegaat leen. Kon ni nga ko waxee rek, yërmande Sëriñ Tuubaa moom ci mbindeef yi day li nga xam ne dafa fës lool ci ku yeewu, ku am xel rek, maam di nga xam yërmande ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom làmboo na ko ci jaamu Yàlla yi, ndax dakaa jëf ba pare wane ko, bind ko. Ndax bu ñu xoolee ci ay mbindam rek da ngay gis sëriñ bi ni mu yërëmee maam mbindeef Yàlla yi, rawatina doomu aadama yi, di taxaw di leen layal entre jullit yi ak seen borom, naan leen taxaw naan suñ borom ñoom jégal leen rek, yërëm leen, bu leen topp ci seen bëri bàkkaar, ñoom de buñ la moyee dañ laa xamul rek, waaye duñ la bokkaale mukk, seen càggante la rek. Nga xam ne foofu sëñ bi day taxawee taxawaayu avocat boo xam ne moom moo taxaw entre sëñ bi ak nit ñi, ak rawatina jullit Yàlla yi, di leen layal wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kuthri dambihim Fa innahu wa in asooka yaa axat li xaflatin lam yusriku bika axat. Loolu yërmande jëm làmbool ci doomu aadama yi moo taxoon mu doon def loolu. Wante ba tey dañ koy xoolaat ci bindam lu mel ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jamii al wara, nga xam ne foofu lu ne mënu na ko faa wax, ndax buñ duggee ci circonstances yi mu ko bindee rek xëy na temps bi duñ ko may. Nga xam ne boobu mënoon naa ñaan lu nekk, lu ne mënoon na kaa ñaan ci irham, ndax boobu suñu borom mi ngi xaar lu mu wax rek mu nangul ko ko. Ndax bi mu utiliser tur boobu bu màgg boobu ne yaa maalikal mulki, suñu borom dafa yebal Jibril ne ko Ahmadu mel lu mu ci teg rek defal ko, mu ne irham jami al wara, te nga xam ne waraa moom lépp ci biir. Kon loolu rek firnde la nga sëñ bi moom yërmaane moom dafa fés, lu fés la ci yërmande jim yërëm maam mbindeef Yàlla yi dafa fés lool. Beneen bi ci des nga gis ni mu ñeewantalee bayit bii nga xam ne dafa ñeewantal ki nga xam ne dafa nekk ab jirim, moo xam ki nga xam ne dafa ñàkk baayam wala mu ñàkk waajuram jigéen wala mu ñàkk ñaar yëpp, mu ñaan suñu borom ne ko jëlal xolu ki nga xam ne dafa ñàkk ay waajuram, nga jël ma man sama jëmm ji tàbbal foofu ba ma remplacer ko, nga xam ne su ma gisee maam neexit boobu ñu doon gis ñu koy gis ci man mii. Waltu bashir bi yataama dawaa man ansihim bihim abaahum kulla xiini. Nga xool yërmande joog nga xam ne moom Sëñ Tuubaa làmbo woon na ko ci maam jaamu Yàlla yi. Wante ba tey li gën a firndeel yërmande ji nga xam ne amee woon na ko, buñ duggee ci maam sëñ Fallou fi mu leeral ci li nga taxoon ñëw jamono, nga xam ne mujaddid la, te mujaddid moom dafa ñëw ngir yeesal sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy li fi newoon mi ngi fi, wante da koy yeesal ba xam ne du laal suuf. Ndax ni mu ko waxee bi nga xamee ne moom dafa jóg dëgmal suñ borom subhaanahu wa taala, suñ borom da kaa yebalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dallani allahu ala muhammadi wa xaadali muhammadi li samadi, nga xam ne da kaa yebalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nag farlu lool, jël xelam xolam léppam jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maat saay, xam ne dafa jëloon dundam gi at yi xaaj ko, yii mu koy taggee yonent bi, yii mu julli ci moom, jël lépp farlu maam nekk ci liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne ginnaaw loolu ba mu jàllee nag, lii wane maam ba tey yërmande jooju ci sababu zahir rek, nga xam ne ba mu nekkee ci tarbiya bi ngir jariñ ay nit, nga xam ne leen jël ngir ñu jariñu ci diine, ndax xam ne ne ëllëg kat lii mooy jariñe, mu taxaw ci comme ni ko sëñ Fall waxee, xam ne nasaraan boobu bëggoon nañoo dominer, bëgguñoo coloniser, sëñ bi taxaw moom képp xeex loolu ngir lan? Ngir ñun suñu jëmm yi ñu jariñu. Ngir lan? Lii nii rek yërmande sëñ Tuubaa la. Buñ demee ba am liberté toog suñ xel mu dal, ventilateur dañu upp, ñuy waxtaan ci moom, di durus xasida, di jàng Alxuraan, amuñu benn pression. Lii la sëñ bi bëggaloon, mooy yërmaaneem ji fës ji. Moo taxoon sababu zahir bi ñu yóbbu ko mu ànd ak ay noonam 8 ans yu manqué, xeetu xoqatal bu nekk ñu def la ko, fu nañu dugg fa ak yow, métit bu nekk ñu teg la ko, delluwa ginnaaw maam sa lépp nga jox suñu borom ngir liggéeyal Yàlla, liggéey rasulullaahi, waaye ngir jëriñ mbindeef yi. Nga xam ne buñ duggee ci jaar-jaar rek xëy na buñ ci duggee dina xaw a xóot lool, wante ngir wane ne sëñ bi kat lim daj yu fes yooyu biñ ko yóbboo ci tukkim boobu, tukkim géej googu, nga xam ne sababu baatin bi dane sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafihan li xaw mi, waaye wa an akuna xaadiman fi daw mi, wa an akuna shafihan li xaw mi. Muy taxawaay foofu muy dafa ñëw nekk kuy ràmm, kon moo taxoon jóg ñu jël la génn la. Nga xam ne biñ koy yóbboo, buñ taxawee ci biñ ñëwee ci ñetti fan Ndakaarum yooyu rek, nga xam ne bi muy wàcc tubaab bi waajal nañ ko ci néeg boo xam ne néeg bu xat lëndëm kiris, ñu def ci ay ngànnaay ba pare soba sa fa nekk kenn xamul lu mu toll, ñu bëma sëñ bi. Bi mu jëlee tànkam dugal ko, rab bi dafa jam tànk ba deret ji sotti te mu àndoon ak koor. Loolu yëpp ñu def ko ngir lan? Ngir suñ jëmm yi. Jële ko ab dëkkam bi mu gën a bëgg, taqalika ak ay njabootam. Nga xam ne loolu rek taxaw seetlu la. Fi mu toll nii ñun ñii rek koo xam ne dangaa tukki fu soriwul rek bàyyi sa njaboot ab diir rek, te yow si xel mu dal ngay nekk, ndax kenn xoxutalu la, kenn sonalu la, sax di nga am ak tumuranke. Waxoon duma la ki nga xam ne Dañ laa jël yóbbu la ci loo xam ne yow maam say noonu la, te ñoom seen objectif saa su ne mooy bés bu ñu xëyee ñoom ñi ngi xool lu la faagalee, bés bu ñu xëyee ñi ngi xool maam pexe moo xam ne moom luy lor lañ, luy lor sëñ bi lay doon. Fépp fu ñu xam ne kat fii bërëb bu dangereux la, yóbbu nañ fa sëñ bi. Fépp foo xam ne xam nañ ne maam fii luy lore la wala luy lore mi ngi fi, yóbbu fa sëñ bi. Te loolu yëpp li ko waral mooy ngir yërmandeem ji mu amoon ci nit ñi moo taxoon mu nekk ci. Te li gën a fës loolu rek li ñu koy tëjee muy bi loolu yëpp amee, fi mu jaar yëpp ci mettal ci yoon géej gi ba suñu borom nangul ko liggéeyam boobu, teewul dafa jéggalaat maam noonam yooyu, mu jéggalaat leen ne afawtu anil ahdaay turan li wajhi man nafaahum li xeyri sarmadan lastu adfa'u. Kon xam naa ne yërmaande moom foofu la mën a yem. Kon ci tënk moom yërmaande sëñ bi moom lu yaatoo yaatu la, waaye comme dañ koy tënk moom lii moom lu fës la ni wane na sëñ bi moom ku amoon yërmaande la ci jaamu Yàlla yëpp. Kon xam naa dañuy wàcc foofu ba yeneen question ñëw incha allah.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Ngom, kàddu yi leer na naññ. Yërmande sëriñ bi ci nit ñi, loolu moom yaatu na lool, waaye yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Xidma TV tey déglu dégg ngeen loo xam ne ci yërmande sëriñ bi ak itam li nga xam ne lenn tegu ko lu may suñ jëmmi bopp yi rek yërmande joojee. Kon yaakaar naa ne dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Kon yéen di leen gën a présenté sunu gan yi nga xam ne moom la ñu indi tey, ñuy wax wax yu am solo yi, indi mawdu yu am solo yi nga xam ne maanaam doon na loo xam ne lu jar di yeesal la, rawatina jamono jii ñu toll, ndax ndaw yi mel ne man bëgg a dox am àll lool te xamuñu fu ñuy tegu, lii dina baax ci ñoom lool. Jërëjëf sëriñ Xaadim Ngom, sëriñ Fall Yum di membre Daara Xidmatul Xadim, bokk ci commission culturelle bi, indi lu am solo tey jii. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen wax ne rek yéen a ngi seetaan seen spécial plateau waajtaayu Màggal Touba. Nii leen ko fas yéene ànd ak yéen saa su ne, di jëli borom xam-xam yi fu nu mënti nekk, di leen indi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké gii fi yëmbal, ngir ñuy leeral sëriñ bi ak bëgguk sëriñ bi ak sëriñ bi ni ko sëriñ Xaadim leerale bi ñuy tàmbali. Sëriñ Touba mooy kan, kan mooy sëriñ bi. Cheikh Mouhamadul Fadal moom itam leeral ko lan moo ko taxoon a jóg. Waaye sëriñ Xaadim mu dellusi kàddu gi dellusiwaat ci moom, moom itam mu leeral yërmande sëriñ bi. Nga xam ne yërmande sëriñ bi moom li mu wax ci Matlabu Sifa yi rek, sëñ Xaadim rek tënku na ko. Nga xam ne boo xoolee dafay mel ne sax actualité bii jamono nekk moo taxoon mu koy wax. Xool wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dox fin yasharu, waaye qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min ona ila xar. Yàlla nañ ko Yàlla fayal kii am yërmande. Kon dañuy jàll ci Cheikh Mouhamadul Fadal, moom itam mu indil ñu nan lan mën a jariñoo ci Sëriñ Tuubaa Seyxul Xaddim. Ndax nag sunu jëwriñ Baye Mbaye Sylla day faral di dégtal ci sunu nopp yi di wax ne am junni ak xam junni bokkut. Am junni te xamoo ko, ñàkk junni te xam ko sax moo ko gën, ndax bis boo amee junni da nga xam na nga koy téye. Kon nag kii nga xam ne mooy Serigne Touba Seyxul Xadim, di mbég mi, mbégum tey, mbégum ëllëg, di xettali tey, di xettali ëllëg, nan jox Cheikh Mouhamadul Fadal mu wax ñu kan mooy Serigne Touba ak nan lañ ci mën a jariñoo ci Serigne Touba.
Macha allah, jërëjëfati sëñ Mbay, jërëjëfati sëñ Xaadim, leere li am na solo lool. Nga xam ne damay faral di wax ne sëriñ bi moom waxtaane ko, waxtaane ay njëriñam ak li ko taxoon a jóg ak naka lañu mën a defe ba jariñu si moom, nekkul lu sori loo xamante ne da ngay wari téere yi, waaye boo xoolee rek jamono si boppam moo la koy wan. Ndax li may njëkk a misaal mi may njëkk a joxe balaa may dugg sax ci Maodo mooy ki nga fi nekkal. Ndax moom bu ñu fàtte ne dafa wax ne kafaaniyal laahu mamaata sarmadan, suñu borom subhaanahu wa taala si boppam dafa dama daa dañu si man ab faatu, suñu borom si boppam moo ma fegal ab faatu, kon moom du faatu. Mu wax ne dama xayaati la xayaatillaahi allahu daaxila jinaanillaahi, suñu borom dafa jël sama dund ak dundam tàpp ko muy lenn, kon sëriñ bi dafa jug ba mu mukk. Ki ko fa nekkal nag moom lañ koy xoole muy sëñ Mouhamadul Muntaxa Bachir. Ngay xool fi jamono toll ba xel yëpp jàkkee ba kenn ku ne jotaay bii sax nanguwoo ko woon defee maa ak sa morom, moom mu woote ne ñoo leen jàng xës dee Sëriñ Tuubaa yi.
Mu ñaan fi ñetti point yooyu mu am solo, nga xam ne bu ñu ko defee rek yàggul dara ñu gis misaal bi. Kon sëriñ bi saa su ne rek ay mbiram lu mu wax ne sama tey ju ne day gàcce sama démb, loolu nag nekkul fu ñu wëri fenn, waaye dañ siy teg suñu bët. Lan moo tax a jóg sëñ bi nag bu ñu ko waxee mooy li mu ko waxee rek mooy yeesal diine. Naka la ñuy def ba mën a jariñ si moom? Li si njëkk mooy nit ki bala ngay sàkku ngërëmam da ngay fexe ràññale lim bëgg ak lim bañ. Fi ne fi ñu toll yoon bi jaxasoo na lool, ñu baree bare sama classe yi àll la ñu toppee, te sëriñ bi moom dafa wax ne man si jihaad si xam-xam ci laa jihaatee ak ragal Yàlla. Kon moom li mu njëkk a wone mooy, yaakaar naa lettre bu wax naa ko sànq, bu mu njëkkee ñëw dafa wane ne kat mbooleem ñi nga xam ne yéen a aju si man dem leen ngeen jàngi seen pas-pasu diine. Mu teg ci ne warul naa leen lépp loo na war a xam danaa ko ci def. Kon la si jiitu mooy ñu dem jàng téere yooyu ba noppi. Gannaaw buñ ko jàngee ba pare, la sa jiitu mooy jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, ndax moom de liñ si mën a amee ak mënuñoo jariñu mukk ci moom lu dul ne dañoo jàng ay xasidaam, ndax lu mu liggéey résultat liggéeyam bi yëpp ci xasida la feeñ. Wax na ne li ma leen di defal def ma ko si alxuraan, ndax su ma ko def si alxuraan naar yaa leen ko dàq, def ma ko si kurus ndax cedde ñoo leen dàq widd, soosé ñoo leen dàq widd. Kon lu ñu defal mu ngi ko dëxëñ si xasida yi. Waaye moom de pour ñu mën a jariñu si moom dëgg-dëgg faaw rek dañuy jàng xasida yi, waaye mën a xam sëriñ bi lim làmboo. Lim làmboo nag dëgg-dëgg comme ni ko Sëriñ Xaadim waxee, boroomam dong moo ko xam. Waaye ku ne xam na ne nit ki ci ni ngay rawee sa maas wax na ko te mooy xam-xam, ndax di gis nga mu wax ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakun fasbira, ci xam-xam ak diina ci ni ñuy rawantee. Waaye ndeke bu nee xam-xam dëgg-dëgg ne nekku si ay téere, ndax nit dina jàng rek te lu tax mu jub. Kon liy tax nga am dëgg-dëgg ak njub mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax dégg nga mu wax ne xafistuma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri, ne làq naa si xam-xam loo xamante ne nekku si ay téere. Kon yow may liggéey bul taay. Mu ne ataaniyal mu'ti bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi bi saa Mustafa barakatal qur'aana wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Mu ne suñ borom moom mi aji joxe ji jox na ma si daraje Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam barkeb alquran ak barkeb xam-xam, te nee na waman na barkeb alquran ak barkeb xam-xam jëmee ko sama jàngale. Kon na xamante ci njàngaleem rek ci nga mën a fàggoo barkeb alquran ak barkeb xam-xam. Mu ne ilaa tawaali fii yaqudullahu asraara laa ilaha illallahu. Mu ne suñu borom jël na secret laa ilaha illallahu jëmee ko sama taalif. Mu ne nazan liya wa laysa minni yanzau wa innani bihi ximna wa mafzau. Mu ne suñu borom nocc na loo xam ne jox na ma ko te du ko noccati ba faaw. Mu wax ne moom ci boppam ab wéerukaay la, ab nga làqukaay la. Kon pour ñu mën a jëriñ si moom faaw rek ñu ñëw làqutu ci gannaaw sëñ bi. Mu ne loolu nag ngëneelal Yàlla loo xam ne moo ko soob, te ku ko neex ku ko soob mu defal ko ko, man maa ko soob mu defal ma ko. Mu ne bépp murid boo xam ne aju na si man nee dina texe te dina cëru ci xéewlu suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne bépp murid boo xamante ne wéeru na si moom nee na dina texe te du deseeg benn lor duniyaa wa uxra. Ba tey mu wane ne dëgg-dëgg ab murid, ndax moom ab murid la woote ba mu ñëwee den al muridullaahi, te bu al muridullaahi bi nga ko waxee mooy ki nam ma àgg si Yàlla te àggagul, kooku la ñuy wax al murid. Léegi nag mu wane mu jàngale ñu ab murid dëgg-dëgg bu ñu ko waxee naka la war a mel, ndax melokaan bi mu wax sànq sëriñ bi dañu koo tënkal daal di wax ne sifaatu saadixil muridin bi ixtisaar arbaatun nazamtuhu xawfa ixtiraar. Mu ne melaw murid saadix dëgg-dëgg sëriñ bi ne ñeent la, te woy naa ko ngir ragal ab waru. Waru mooy di def dara jàpp ne yaa ngi jariñ te fekk yaa ngi lor sa bopp, di liggéey jàpp ne dina jël résultat te fekk du la jëlal benn résultat bu am njariñ. Mu ne bi sa njëkk mooy as-sidqu fi mahabbati Cheikh Abad, mooy dëggu ci sopp sëriñ bi. Moom nag nañ ko fay borom, mënuñu koo fay borom waaye nañ ko jéem a fay borom, ndax moom dafa wax ne mahabati Yàlla muxtaari seydina xubal maxaani wa ahlina wala daa. Nee na damaa sopp gi ma sopp yonent bi alayhi salaatu salaam moo far sama xol ba mënatumaa bëgg doom, mënatumaa bëgg njaboot, mënatumaa bëgg dara. Kon pour ñu mën a jariñu si moom dëgg-dëgg rek faaw dañ koy bëgg. Liy yokk suñu sofee si moom nag mooy di jàng xasida di ko durus ngir jëmam bi donc tax. Kon gannaaw bu loolu jàllee mu ne ak topp ndénkaaneem, ndénkaane sëriñ si fu mu mënti rotee. Kon nañuy topp ndigal Sëriñ Tuubaa fu mu mënti rotee, waaye rawatina ki nga xamante moo ko fi wuutu. Ndigal bu mu joxe rek buñ ci xaar dara, nañ ko fexe jëfandu, ndax mooy tax ñu mën a jariñ ci Sëriñ Tuubaa, ndax moom la ñu xoolee Sëriñ Tuubaa.
Beneen bi su topp mu ne bàyyi li déng-déng. Sëriñ bi saa bu joxee ndigal rek amatu lu ñu contesté wala amul lu ñu commenté rek dara, nañ dox rek jëm si. Ndax mag ñi kat fi ñu rewe woon ci man si jamono ji mooy ñoom bu leen Sëriñ Tuubaa digalee xool ñu kan ak kan, ñoom lu leen digal dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa li mu digalee day am. Ni ko Sëriñ Modou Moustapha wax ne ab kaas bu nekkee ne sama kanam, mu ne Sëriñ Tuubaa li ma digal ma teg sama bët, li ma dig te gisaguma ko, nee na moom laa gën a gëm. Ni nga xam ne ab kaas bu nekkoon sama kanam ma xam ne nang ma fi ne, nee na ni may gëmee kaas boobu, nee ni may gëmee ndigal Sëriñ Tuubaa li ma wax te gisaguma, nee na moom laa gën a gëm ci loolu. Kon lim la digal bu si am benn déng-déng, bokk na liy tax nga mën a jariñ su moom, nga bàyyi ab tànneef, maanaam sëriñ bi lu mu la tànnal rek nga xamal ne looloo gën si yow. Bu ko defee nga tànn loolu te rafet njort ci lu mu la tànnal te xam ne moo lay jariñ. Kon nañu xam ne kenn ku nekk nekk si daara ji, nga xam ne kii dañ ko féetale wàllum culturel, kii wàllum sonorisation ba poste yi wër, kenn ku ne nga jàpp ne Sëriñ Tuubaa moo la fa teg. Ndax sëriñ bi moom nekkul koo xam ne day wàcc naan la Sëriñ Mambé wala Sëriñ Mbay Fall wala nangam nangam, waaye ay mbiram moo koy doxalal boppam ci zaahir ak ci baatin. Mu ne nag mboolem ñeent melo yi ma la wax, nee na képp koo xamante ne dajale na ko, nee na dina jot gaa yu jiite, te mooy gaa yu baax yu jiite, te mooy muridu saadix yi. Mu ne nag li nga xamante ne mooy dog taalibe bi ba du mën a àgg si borom, mu ne ñeent la, te boo xoolee mooy di bëri looy lekk, bëri looy naan, bëri looy jaxasoo, bëri looy nelaw, ak sàggan tudd Yàlla, ak wax ci loo xamante amul benn njariñ. Yii mooy kiiraay yi nga xamante day dog nit ki ba du mën a àgg si borom, ndax suñ bi moom li mu wootee mooy yoon bi jëm suñu borom. Kon li nga xamante ne day tax ba duñu mën a àgg suñu borom, lu ñu war a xam la, war koo mën a wattandiku. Sëñ bi nag lii lay jàngaa ne murid bu nekk da koo war a mën a wattandiku. Mu ne nag képp koo xamante ne daf koo dëgmal si ngir bëgg àgg si Yàlla, ba gannaaw gi mu won ko ginnaaw, mu ne kooku alkele ñenn ko àdduna ak alaaxira. Ba tey bu ñëwee tuuti ci li nga xamante ne wax na ko ci xasida yi, na ma ko waxee sànq, sëriñ bi pour ñu mën a jariñ su moom, ñu ko si Muntaxa waxee, ci xasida yi ci lañ ko mën a jaar, ndax si xasida yi lañ mën a xamee sëriñ bi, si lañ ko mën a bégalee, waaye si lañ ko mën a liggéeyale. Moom si boppam dafa wax ne comme yërmande bi suñu xaar bi ñëw léegi, xam ne yërmande bi lu mata matal, ndax bu ne alwara jubluwul xeetu yonent bi, waaye ñëpp la bëgg a ñaanal. Dafa wax ne mbind yi mënoon bind di ko jihaat ci sama mbind, di ko jihaat yéefar yi, nee na su ma ko bàyyiwutoon kon yéefar yëpp dina faat si mbas. Kon sëriñ bi yërmandeem lu yaatu yaatu la. Moo tax mu ne law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawin itaaba la maata bil wabaay kullu kaafiri illam yatuhu bi illahi l gaafiri, waaye laakin afawtu an jamii naasi li wajhi baaxin muhlikin xannaasi. Mu ne waaye dama leen jéggal ngir jëm suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne sama xasida yi nee na ñu ngi mel ne ahlu badar, daal di wax ne ci sama mbind ci la suñu borom subhaanahu wa taala di fajoy aajo képp koo xamante ne daan ma siyaare si. Mu ne karaamati xattu yadi, karaamati xattu yadi wali jasab azamahu rabbi bi xatti fanjasab. Mu ne sama mbindum loxo mooy sama karaama. Daa di wax ne ismullahi azam suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko ci téere mi, te kon moom ismullahi azam da koo def ci téere mi. Nga xam ne dafa wax ne tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abxa kama agna. Mu ne sama xasida yi day àggale nekk ci Yàlla ci dudu muy wéet. Ku ne xam na ne xasida yi ñooy li gën a mën a may ngërëmal Yàlla, ñooy li gën a mën a may ak àgg suñu borom subhaanahu wa taala, ñooy li gën a mën a may xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin nag misaal lu mel ni dem bay gis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bay gis Sëriñ Tuubaa, nga xam ne loolu daan am, waaye daawuñ ko amee ci li ñu xam nii. Bu njëkk pour nga am ko da daan laaj jaamu Yàlla gu baree bari ak wéet ak xalaatu méttee métti mooy tax nga mën sa àgg. Waaye nag sëriñ bi ñëw defal ñu ko si xasida ba nga xamante ne yow boo ko dee jàng ju aajo wéet sax nga mën a àgg suñu borom. Kon loolu ba tey liy tax ñu mën a jariñu su moom. Beneen bi su toppaat mu waxaat ne ci sama mbind ci laay yeesalee, yeesal mbindum ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon, waaye si laay yeesalee diina ji. Nga gis ne mu waxaat ne kitaabati faaqa shuyuux tarxiya wa kullu xayrin wa shuyuux tarxiya. Mu ne sama mbind kawe na bépp sëriñu tarbiya ak seerxu tarxiya ak bépp yiw. Kon lii tax ñu mën a jariñu si xasida yi mooy jàng xasida yi, ndax bu njëkk daana wut ab sëriñu tarbiya. Sëriñu tarbiya mooy sëriñ bi lay yar ba nga mën a àgg suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne nag fekk daa laajoon benn mag ne ko ndax xam nga sama xasida yi nu mu gënee kawe sëriñu tarbiya? Mag mi ne ko déedéet. Mu ne ko sëriñu tarbiya da lay digal di la tere, bu la digalee boo defee jariñu, waaye boo deful doo jariñu.
Mu ne sama xasida yi nag da nga koy jàng ñuy def si yow li muy def si yow. Kon nag xam naa njariñam moom gannaaw bi ñu xamee suñu diine dara gën see yaay ñu jàng ay xasida yi te di ko sellal ngir jëmmam ak jëmm suñu borom subhaanahu wa taala. Kon bu ko defee dañuy gàttal foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal, kàddu yi am na solo lool. Yaakaar naa ne sunu gan ñi nga xam ne tey jii ñoo ñëw ci jataay bi fekke waxtaan wi, jële nañ fi bind yoo xam ne ak it ñi nga xam ne ñooy toog di ñu bàyyi xel ci Xidma TV, jël nañ bind yoo xam ne ci nan lan mën a jariñoo ci sëriñ bi. Ndax benn rek boo ci yemoon, maanaam jariñu nañ ci sëriñ bi muy xaside yi ak sëriñ bi nii mu ko wootee. Ndax loolu it dana laaj ci kanam kilifa yi danañ ñu ko may, ndax waxtu wi fi mu ne nii xat na xataay boo xam ne waxtu wi jot nañu, waaye kilifa yi xam naa dañ ñuy mayaat ab diir rek, bu ko defee ñu mën a tàggatoo ak mbooloo mi, bu ko defee ba beneen yoon. Waaye xam ngeen ne lu am solo nii ak kàddu yi ñu fi yëkkati nii mu mel ak sëñ Fallou fi mu mujjee daanele rek, nga xam ne xasida yi ni mu mel ci doomu aadama ak li muy def ci doomu aadama lépp bu ko toppoon daanaka da waxtu wi dana nu gën a dab. Waaye nag njëkkanteeg waxtu wi moo tax rek mu gàttale ko foofu. Nga xam ne sëriñ bi moom xasidaam yi maanaam lam ci wax rek, xasidati faaxat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayra maraam, maanaam doon loo xam ne xasida yi lépp loo xam ne rek ngir nit ki ma ngi koy wuti ci Yàlla sun borom, la ca gën a gaaw rek xasida yi la, ak ci lu mu mënti doon rek na fexe jàpp ci xasida yi. Sëriñ bi nag comme ni mu ko waxee, nga xam ne sëñ Xaadim bi mu ci ñëwee ci wàllu alquran, ngeen xam ne sëriñ bi ni mu meloon ci alquran ku teel a mokkal la. Sëñ Xaadim nee na 12 at fekk na booba mu jël wird xaadir. Kon kooku xam nga ne boobu fekk na mokkal na alquran. Kon kooku nag nin ci mën a jariñoo, kon Maodo bi dafa tëb, dafa ëmb lépp. Nga xam ne lii moom dafa doon lu matale loo xam ne buñ ci yemoon rek lii waajtaayu màggal la. Yaakaar naa ne murit bu fi jóg yaa sa diggante fii ak màggal moom, yaakaar naa ne boo fa demee ca dëkk ba wala ñu séen la, kenn dootu séenati, doo ñàkkatee xam fa ngay teg sa tànk, doo ñàkkatee xam sëriñ bi mooy kan, doo ñàkkatee xamit sëriñ bi yërmande ji nga xam ne moom la ëmbal mbindeef yi, moom la ëmbal doomu aadama yi. Kon lii lépp matale na. Kon dañuy joxe sunuy kàddu yu mujj rek, bu ko defee jox sunu kan yu tedd yi, bu ko defee ñu tàggatoo ak mbooloo mi, bu ko defee ñu daal di ñaan ba beneen yoon. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Ok, jërëjëf sëñ Mbaye, ñu ngi santaat bu baax a baax ci jataay buy di ñaan suñ borom dimbali ñu si lépp luñ fi wax rek, mu néew mu bari, mu def ko yiw te maam may ñu dégg ak topp ak gàttal rek ak tënk. Moom sëñ Tuubaa moom ni mu ko waxee si njëlbeen gi rek, moom du jëmm joo xam ne ku ñu xam la fii, moom suñ borom képp ko mën a xam. Wante li mu wane si zahir moom mooy mën na jàngatee ne ab jaam la boo xam ne suñ borom dañ kaa wàcceel ngir dimbali ñu. Kon ñiy soññaat suñu bopp di soññaat ñëpp rek ñu gëstu mbirum sëñ Tuubaa, ndax ni ko sëñ Fallou waxee rek, moom doon sëñ Tuubaa moom raw na, roy ko it ba dab ko moom tamit far na, wante roy ko ba am tuyaaba mën na nekk ci buñ jaaree ci yoonam, ndax illa yaxaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini, loolu raw na. Waaye ni mu ko waxee ci bëgg gi rek, sëñ Abdourahmane Mbacke yàlla nga suñu borom gën a fee yàggal, danaan xubbul xadiimi ala sudaani muftaridun isxarara minhu ruqal mudilliina. Bëgg sëñ Tuubaa farata la, nee na ci ab nit ku ñuul, nee na ndax moo ñu dindil buumi jaam ñi. Kon ni ñu gën a bëgg sëñ Tuubaa, di ko gën a liggéeyal, gën a xam aw yoonam, gën a sàkku xam-xam itam ngir xam fi ñuy jaar liggéeyal ko. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax di ñaan suñ borom gën ñoo dimbali bañ gën a jekku màggal gi incha allahu rabbi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon rek ñu njëkkanteeg waxtu wi, sëñ Fallou. Kon kàddu yu mujj yi, kàddu yu tàggatoo yi dafa doylu nag moom, waaye kàddu yu tàggatoo yi rek comme waxtu wi dab nañu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbay. Xam naa di am contentement bu baax si daje gun daje fii, ñaan suñu borom def ko ngërëm, sotti ko mboolem fu jullit nekk rek, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ñaan jotaay bi yal na bokk si jotaay yi nga xamante ne Sëñ Tuubaa da koy seede ëllëg. Yal na Sëñ Tuubaa xiital ci boppam, dox suñu digganteeg lépp luy tax mu xañ ngërëmam, waaye jubaluñ si lépp luy tax ñu mën làq ngërëmam. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gis ngeen seen plateau spécial Waajtaayu màggal Touba. Kon ñoo ngi ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di leen wax ne ñoo ngi leen di jox dig daje ba fan yu néew, incha Allah, ñu indil leen yeneeni borom xam-xam, moom itam ñu indil leen lu gën a am solo. Barke borom Touba. Ñoo ngi sàkk ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi nag nga abonné, bës cloche bi ci wet gi, mooy tax mbooleem lu ñu tabal ci biir chaîne bi nga mën a jàkkaarloog moom.